Borom Tuubaa. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di baal wax ñëpp, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom mu yàgg bàyyi ko fi te dolli ko wér, dolli ko kàttan, dolli ko cawarte, dolli ko tawfiix, dolli ko ndam ci liggéeyal Seexul Xadiim, te tawfiixal ñu ànd ko moom. Kàddu gi lii ma doon wax lépp ñi jiitu wax nañ ko. Man damay fàttali rek lu jëm ci xéewalu bi nga xam ne mooy xéewalu jumaa ji, ndax buñ déggee nii sëñ Yuusu waxee te nettali waxi sëñ Tuubaa, lu nit gàtt gàtt xel loolu nga xam ne kon jumaa ji moom xéewal la bu sëñ Tuubaa indi teg ko fii ci àdduna ngir jullit bu bëgg a jariñu man cee jariñu te ba àddunay tukki nag kenn ku nekk. Kon ndax dafa wax ni ginnaaw dafa wax ni li tax mu ñu digal leen ngeen farlu ci liggéeyu jumaa ji mooy li yahlika man xalaka an bayyinatin wa yaxya man xayya an bayyinatin. Loolu mooy lu waay am xam la la ko may, lu waay ñàkkit xam la la ko may. Kon moom ku ci gën a jëf yooyu gën a feeñ. Noonu la ko sëñ Fallu waxee woon ci nettali ji waxi sëñ Tuubaa ji moom itam. Kon ñu war a xam ni fonkel gi jëm ci jumaa ji suñu ko defee suñu bopp lañ ko defee. Maa ngi fàttali lii soññe bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha Mbacké def na ko bu muy wax liggéey bi ci ni ñu war a taxawoo barab boobu, wax ni suñu ko mënoon duñ fa jóg, suñ ko mënoon suñ jëmm yi du fa jóg, suñ mënoon di ko wër sax bis bu set dañ ko mat na ko. Loolu kon junj la bu leer nañ bu ñu war a xamee ni kon wax na ni itam la ko waral mooy ka fa tëdd, kookee fa tëdd nag war naa tax moom kon ñun bu ñu mënut waxtu wu nekk suñu jëmm ya nekk itam ñu fexe ba suñu xol yi ñu saxal ko foofa. Bu ñu fa saxalee suñuy xol te suñu xel bañ di fa gëj, loolu dana tax jëmm ji buy jóg di dem dana yomb lool. Kon nañ gën a bàyyi xel loolu, xam ni Sëriñ Tuubaa moom lu ñuy lim ñu dugal, lim ñu digal suñ njariñ rek la. Ndax moom ginnaaw def na liggéey bi yëpp ba mu noppi, mënoon na ko jox jinne yi wala mu jox ko malaayka yi ñu def ko lu gën a rafet. Waaye nag dafa wax ne dama am njaboot loo xam ne ñoom itam dama bëgg ñu jariñu ci. Kon jag njaboot googu mooy jullit yëpp rek. Ku jullit mën a nekk ci kaw àdduna xamal ni ndàmbal njariñ ngi loo xam ni lu ca waaye tibbut rek sa loxo toll noonu. Kon kuy dem loo tibb gi nag mooy la nga cay def rek, loo ca def nu mu toll da nga am lu ko. Te moom de dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yazuruka minni haysuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bi bisharati sa tay. Waxtu wu nekk ziyaaram ak yonente bi du dakk, yu jaawiruhu kulli. Loolu mooy dëkkaale gi ni ko sëñ bi waxee. Kon mooy bu ñu fa mënoon nekk waxtu wu nekk dañ fay nekk, loolu mooy mu jaawara bi.